Li jiitu élection bi, lu bari xew na fi. Damay wax ni su amoon kenn rek ku waroon contester, mooy man mii Ousmane Sonko, ndax Conseil constitutionnel li mu def, ñëpp xam nañ ni teguwul ci yoon. Conseil constitutionnel nee na sur la base de la commune renommée, moom dégg nañu ne condamnation am na, transmettre ñu ko condamnation, mais moom moo dem def ay investigation, nee na pour dem tirer des conséquences ci loo xam ne loi mayu ko ko, parce que loi li mu wax mooy bu dee nit sax am na condamnation boo xam ne juge bi prononcé wul la déchéance civique, pour nga génne ko, il faut nga appliquer l'article L41 du code électoral, mooy procédure bi ñu defoon te mu yóbbu ñu Ziguinchor, andi ñu Dakar pour mun ko radier, te loolu respecté wuñ ko. Te Conseil constitutionnel li mu def, da koo def sur commande. Li ci nekk yépp xam nañ ko. Donc su amoon kenn ku war a contester, man lay doon, waaye defuma ko parce que li
Ci nekk yëpp xam nañ ci. Donc su amoon kenn ku war a contester, man lay doon. Te Conseil constitutionnel def da koo def sur commande. Li ci nekk yëpp xam nañ ko. Donc su amoon kenn ku war a contester, man lay doon, waaye defuma ko parce que li ñuy tëloon mooy nañu fexe ba projet bi placé ay candidats, te projet bi am na ko. Moo tax ma profité ci woo Sénégal yëpp ñu ànd ak tey ak dal, ndax bu dee Conseil constitutionnel dafa jël ñaar wala ñetti décision ci fan yi, ñëpp tëb ne Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel, te ci gannaaw ga ñu xam ni am na leneen leneen lu ci laxasu yenn saay, ëllëg bu defee leneen ci résultat élection yi, mënuñu dellu si ne Conseil constitutionnel. Nañ ci ànd ak tey ak dal, d'autant que nag am na ay rumeurs yu am, amaguñ ci ay preuve. Buñ ko amoon moom, man bokk naa ci njëkk a ñëw taxaw ne lii mënul dem. Waaye dégg ngeen ay rumeurs corruption lañu ci dégg gum ci ay début de preuve, matul preuve. Moo tax ma ne nañu dal. Su Conseil constitutionnel defee yoon, dafa def liggéeyam, jarul jaajëf. Waaye comme tàmbaloon nañu def safaan ba tamit, nañu moytu di gaawantu, di jiital émotion. Li ñu war a demander tey Conseil constitutionnel, te di ko demander président Macky Sall, ndax il peut encore rendre service à ce pays, ndax ki mu defoon candidat am te bëggatu ko, ñépp xam nañ ni ay pexem weesu na foo ko mën a natt. Koo xam ne nekkagoo président de la République, waaye fexe nga ba wiiri ba gasal président kamb ba tey état bi yëpp tegu sa loxo, te lépp ay mallette rek ko moo ko lal. Xam ngeen ni kooku ku xeeb ay pexem, ñun ñi ko xam ne nekkoon ak moom xeebuñu ko. Kon nañu gën a takk suñu digg te xam ni élection bi bu jaaree yoon, gëw ma ni mun nañu def moins de 60 %, incha Allah. Waaye buñ jàpp ni c'est gagné d'avance, moo tax nañu gën a fagaru, na ndaw ñi dem jëli seen carte électeur, topp ci caravane yi daw baax na, waaye munition bi mooy carte électeur de. Na ñëpp jëli seen carte électeur, ndaw ñeeg mag ñi. La ñu yàgg a def te mu jig ñu mooy dem voter massivement, mais sécuriser le vote également. Te loolu ndaw ñi rek ko mën. Voter ba pare, toog aux alentours des bureaux de vote, yendu fa ba ngoon, ku ñëw bëgg a def naka sa noonu, ngeen digaale kook moom ba ñu dépouiller, ba signer PV yi, ba envoyé quartier général, ñëpp am seeni PV. Loolu nañ ko daan defee, nañ ko def nu ko ëppee ren, parce que élection yi, enjeu bi bokkul ak benn enjeu. Waaye it ñu continuer am exigence ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser élection bi. Moo tax may wax président Macky Sall que bu ñu génnee ci élection bi, affaire bi jaxasoo, demam du yomb, foo mu xam ko. Moom xam na ay pexe ex candidat, waaye su dee bëgg na rendre un dernier service à ce pays pour.
Deminam tane na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ayib, leer nañ ci gañe ñu ne kii la, ñëpp ànd félicité ko, ñu xam ni lii la Yàlla tudd. Kon dama wax ni loolu parenthèse la woon. Li jiitu élection yi, su amee ku waroon contesté, man mii la. Mais Yàlla may nañu président Diomaye jàll, may ñu président Habib Sy jàll, may ñu président Cheikh Tidiane Dièye jàll. Kon sama jëmm amatul solo lu dul ñëw jàpp ci liggéey. Ñu dox, ñu ne ah, élection yi xaw naa jaxasoo, reporté nañu, coow li bëri. Te it may dalal xelu ñëpp ni fa ñu newoon amul lu ñu ëmp ci réew mi. Léegi naa xale yi ne il faut ñu nettali ma lu bëree bëree bëri, classement Coupe d'Afrique beeg ak yeneen ak yeneen, lépp yëg nañu. Kon xamoon nañu la xew ci dëkk di ko suivre comme ñëpp. Ca loolu ñu doon suivre, dëkk bi jaxasoo na. Yéen ñëpp dégg ngeen ay waxtaan yu am. Naam, waxtaan yu bari am na, ay ndaw yu bari yónni na leen ñu ñëw ci ñun wax, ndax mënuloon ñàkk. Damay wax ni Pastef dañu am jamono ju ñu toll boo xam ne kàmb dafa am wala dafa am benn écart diggante ñun ñi nga xam ne Yàlla nattu woon nañu ñu jiite ko ak li ëpp suñuy militant, te communication jafe woon ba mënuñoo jottali li ñu bëgg. Waaye ku am seetlu tuuti di nga xam ni à partir du mois de mars 2023 am na lu bari lu soppiku ci stratégie Pastef, parce que projet boo ko yoree, projet de société, da ngay évoluer moom. Bu ma koy tënk ci lu gàtt rek te di jël royuwaay ci diine gi ma gën a xam, dama naan am na Makka, am Madina, am Hudaybiya, am Fathu Makka, am lu tegu ci Fathu Makka. Jamono ji nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya. Ndax xam ngeen Hudaybiya? Jamono ji Makka fitna la woon ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina. Madina metti na woon ci xeer yi, xare yi am yépp ci Madina la amee. Ba waxtaan am keroog ci Hudaybiya, Yonent bi alayhi salaam takk ay jëlee moom fasam ne namm naa Madina, namm naa Makka, dañuy aji. Ñëw ba tiim Makka ba di gis les premiers bâtiments ci benn gox bu ñuy wax Hudaybiya.
Ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina.
Mu nangu signé pacte boo xam ne moo ko jural 10 ans d'accalmie, mu defaru ci, defar ci armée, defar ci société ba keroog bi mu jubloo ci Makka, mi ngi woon ci jiite armée bu mat 10 000 personnes te guerre amul. Fi mu ne nii nag guerre du am bu soobee Yàlla, ndax élection bii du doon guerre. Mu des nag élection bi, ñaar yooyu ñu dese, état yooyu lañu toll. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dinañu fayu, dinañ dóore, dinañu lii. Déedéet, il n'y aura pas de vengeance, il y aura de la justice. Loolu la ñu jàngal. Dafa am loolu xam ne boo ci nekkee rek munoo def lu jag. Neew ñu nag ni impunité totale dina am, waaye kii defoon na ma lii, faw ma fayu, du fi am. Bu ñu Yàlla joxee réew mi, mbokk yi, est-ce que xam ngeen li ñuy xaar? Li ñuy xaar xamagu leen ko de.
Ñuy xaar jaxasoo na, rëy na, bëri na, te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi. Elles seront très exigeantes avec nous. Tey ñu am bor yu ñu war a fay, mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër, ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi. Ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi. Te naka lañ leen koy fayee? Mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun, buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll.
Xam ngeen li ñuy xaar. Li ñuy xaar xamagu leen ko de. Li ñuy xaar jaxasoo na, rëy na, bëri na, te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi. Elles seront très exigeantes avec nous. Tey ñu am bor yu ñu war a fay, mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër, ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi. Ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi.
Bañ ma ne Élection bi ndax yow
Te naka lañ leen koy fayee? Mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun.
Ma leen sama bokk élection mënul justifier report élection. Sama bokk ci élection mënul justifier report élection. Gaw ma ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man nii. Waaye nit ak sa yéene, Yàlla ak dogalam, ku ko xamul rek da ngay sonn. Born to be président, xam nga la ñuy wax, madame, yéen ñi dégg anglais, loolu Yàlla bind ko ci jëw kenn. Saa su jotee rek di nga ko def. Kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter, def nañ. Dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours, mooy rabat d'arrêt bi, tant que figé wuñu liste yi, ndax damay bañ ñu jax jaar ci loolu pour mën a reporter. Keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire, ci laa woo Birame Souleye nii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre, mais dañu attaqué devant le Conseil constitutionnel. Bi ñu génnee liste yi, laa jokkoo doyen Habib Sy nii ne ko: doyen, la ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter, te fi ñu ko bëgg a jaare xam naa ko. Dama bëgg nga wootee anciens amis du PDS, ne leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi. Doyen, woo leen nga wax ak ñoom. 24 heures plus tard mu jox ko man ne ma wax naa ak ñoom, lii lañ ma wax. Ba keroog barki démb bi ma taalee tere dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer recours, ci laa ko wane ko: doyen, bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu. Peut-être ñële mun nañ ne amuñu réagir, mooy yow candidat.
Ngeen gisee
Sénégal nag moo di demee, wax ji bëri na. Da ngay gis ku la xamoon bu baax, xam yaay kan, mais situation taxaw mu mën a dute ci yow. Loolu mooy Sénégal. Nit nag boo ko wóoloo da ngay def ni Aboubacar defoon. Biñ ko nee sa waa ji nee na dafa dem démb rañaani, saaba yëpp commencé douter, moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la.
Tafsir.
Waaye nit booy wóolu, tànk yaa ngi koy gis, ñàkk koo gis, mu ne jaaral nii, nga ne non non non.